Ci télévision yi wax ni ñoom bu leen Macky Sall wooyee sax du ñu dem, mais bi football bi ñëwee, bu leen Macky Sall wooyee dem nañu. Ku si mel ni Barthélémy Dias, yaakaar naa am na benn télévision TFM mu taxaw fa ni soxlawul gis Macky Sall. Bi yaayu Khalifa Sall gaañoo, ma Khalifa woon na ko pour mu ñëw jàll si, mais bugg ko gis. Mais tey lan moo ko mën a jaral mu dem gis Macky Sall lu dul maanaam football bi? Football bi moom mën a tax tey Khalifa Sall ñëw toogaat, football bi moom mën a tax diw diw du toogaat. Te kenn ku nekk ba ngay dem.
Ba sa leader Pape Diop.
Waaw, kenn ku nekk ba ngay dem, wane nga ni yow li nga nekk ak li nga bokk. Boole nga ci li nga nekkal. Mooy tey imagine Yewwi Askan ba ñu dem, délégation bu am solo moo dem. Bi Wallu di am di dem, délégation bu am solo moo dem. Bi Gëm sa bopp dem, délégation bu am solo moo dem. Boo ko gis-gis bi mu bokk nga gis muy dem, mel ni Pape Diop kese moo dem. Loolu lan moo ko waral? Mooy dafay mel que ni parti bi mel ni moom kese moo ko moom, te fekk moom muum ko am na ñu ko bokkal. Ndax dama lay wax ni gis nga biñ ne suba la ñuy bis bi nga xamante ni ci la gaynde yi war a ñëw à 10h45.
Oui.
Man mii la ñuy woo, man maa joxe numéro Pape Diop, ndax kilifa yi yoruñu woon numéro Pape Diop. Man maa joxe numéro Pape Diop bi nga xam ne si lañ ko jot pour éviter ko. Mais bu fekkee dana éviter ne la ñëwal nga dem, say moroom di ànd ak ñooy xamante nii dañoo bokk ak ñoom coalition, bokk ak ñoom parti, yow nga jiite parti bi, am député bi gën a célèbre Sénégal muy Cheikh Abdou Bara Dolly, am vice président Assemblée nationale muy Yaman Albis, am ancien président, ancien ministre muy nekkoon sa directeur cabinet, ah ñoo ñëpp nekk sa wet, yow ngay ànd mel ni yow kese dem. Loolu dafay mel que ni yow yoruloo parti wala ñi nga àndal nawloo wala. Loolu dama ko ñaawlu, dama ko naqalu. Moo tax ba ma ko waxee ci ngoon ga, xam ci suba gi bi nga xamante ñu ngi koy sarga pale, dégg naa dem na fa ànd ak ay quelques nit ak ay doomam yooyu. Mais loolu intéressé wu li ñu intéressé mooy nit boo fekkee da nga ànd ak ñoom, da ngeen di nawlante ak ñoom. Ndax bu fekkente ni c'est pas la première fois moom Pape Diop, c'est pas la première fois.
Pape Diop li mu dem moom kese daf la metti.
Mais man Macky Sall man lay woo, man dama bëgg la dem, mais dama ne la maanaam c'est-à-dire pour yëgal, dama ne mais dama ne la pour maanaam yëgal askan wi, yëgal askan wi ñi nga nekkal yow nga bokk ñoom parti, ñu éviter la nga ànd ak ñoom dafa gën a rafet.
Ah mais Pape Diop la ñu gis nag quand même, honorable. Oui. Mais tey bu ñuy wax Bokk Gis-Gis, honorable, Pape Diop moo tax ñuy wax Bokk Gis-Gis, parce que mooy responsable.
Non, c'est faux, c'est faux.
Kuy Bokk Gis-Gis, yow yaay Bokk Gis-Gis.
Mais boo ko gis-gis boo ma si génnee mu jeex. Man li ma am Touba gii may wax ak yow si élection yi ni Pape Diop amu ko Dakar. Am naa juróom-ñaari conseil, Pape Diop ñaar la am Dakar. 13 748 ba am naa ko daal Touba mel no man kese. Boo ko gis-gis ko ñoo équipe la.
Mais équipe la, xam nga tey boo wax Sénégal am na capitaine.
Équipe dafa am capitaine, mais capitaine kese mënut football.
Capitaine bi Sadio Mané la. Oui.
Capitaine da nga koy jox bin muy dugal.
D'accord, mais là on parle de parti politique.
Tey imagine tey bu fekkoon ni Pape Diop, bu fekkoon Pape Diop mi ngi dem en tant que invitation parti Bokk Gis-Gis, mais li gënoon rafet laa la wax, boo amee vice président Assemblée nationale ku si mel ni Yaman Albis, am député bi gën a célèbre muy Cheikh Abdou Bara Dolly, am koo xam ne ancien ministre la woon, directeur cabinet, nekkoon sa directeur campagne élection yi passé, li gënoon rafet mooy nga ànd ak ñoom dem comme ni ko sañ morom defee.
Oui.
Loolu laa wax.
D'accord, mais est-ce que toog war nga toog fii di ko jébaane moom Pape Diop?
Mais du question jéebaane man.
Parce que tey jii waroon na nekk peut-être seen potum biir ngeen waxtaanee ko yéen seen parti.
Non, xam nga Baba, yaa ma Baba, man yaa ma laaj, man nam ma dara, amul kenn ku ma lu ma neex laay wax, parce que man amul ku ma tënk, kenn tënku ma. Man ku may ànd ku nekk ngor laa ànd ak yow, mais dara tënku ma si kenn, ndax lu nekk maa ko defal sama bopp. Voilà.
Sa poste député Bokk Gis-Gis la.
Askan sama poste député Bokk Gis-Gis moo proposé coalition, ma dem coalition nekk département, gagné suñu département, nekk député.
Oui.
Nekkuma dem faluma liste nationale, te jamais de la vie du may falal liste nationale.
Mais Bokk Gis-Gis parti Pape Diop la.
Suñu parti la, ndax parti ba ñun ñoo ko créé.
Wa non, d'accord, parce que parti bu nekk am na lu ko composé.
Ma ne xam nga li ngay bañ, li may bañ mooy nga bañ a def principe ci loolu wala nga yàggal sa débat ci loolu. Da nga ma laaj situation bi. Boo ko gis-gis, boo ko yaa ko tudd.
Yaa ñëw ci Pape Diop ah. Yow yaa ci ñëw.
Boo ko gis-gis équipe la.
Oui.
Pape Diop mooy président Bokk Gis-Gis. Man membre secrétaire national la, membre comité directeur, nekk secrétaire chargé du jeudi, nekk coordonnateur départemental Bokk Gis-Gis département Mbacké, nekk membre fondateur.
D'accord. Oui.
Carte yi njëkk a yóbbu Tuubaa maa ko jaay. Man bi may ànd ak Pape Diop parti amul. Man mii maa tax ñu créé parti, ndax maa toog ci bureau Ablaye Wade def ko la mu koy def, ma ne ko kaa ñu ànd parti, créé parti, ànd ni ñu war a ànd dem. Sama proposition la.
Mais est-ce que seen ànd bi ba tey mu ngi neex, mu ngi yéen ñaar seen diggante?
Ah oui, ah oui, mi ngi neex kay, parce que pourquoi neexul? Pape Diop mi ngi sama diggante, amul benn problème, parce que mi ngi liggéey, maa ngi liggéey fa sama bas, ñu ngi si ba parti bi. Lu ko neex mi gis ma ko.
Yéen a ngi déggante, yéen a ngi toog di waxtaan en tant que responsable politique yéen ñaar.
Waaw, bon, avant élection yi lañ gëj a toog man ak moom. Bi élection yi waaj toog nañu. Bi élection yi duggee si biir élection yi, bon, déggante nañu. Liggéey naa sama liggéey Touba te gisuma Pape Diop, ànd ak population bi nekk Touba ak responsable Bokk Gis-Gis yi, dégguma Pape Diop ba ni suba la élection yi ci la yónni ay moyens, te ba moyens yi ñëwee gisuma moyens yi, laaluma ko.
Oui.
Parce que li problème, man dama wax ni nit ki bu fekkente ni da ngay woote responsable, doo xaar maanaam nit ñëw di la jàppale.
Gisoo moyen, c'est-à-dire?
Parce que man dama ni man bi may dem di campagne, 50 000 spécimen laa defar fay ko, muy 5 millions francs CFA.
Oui.
Ki ma ko defar mi ngi fi. Defar lu mat 5000 tiset première fois bi, defaraat beneen 10 000 muy 15 000 tiset. Ki ma ko defar mi ngi fi. Jël 35 millions dem campagne ko. Yóbbu 11 oto yoo xam ne maa ko moom sama bopp, muy 300 millions oto yi. Ma dem campagne pour Bokk Gis Gis am ndam. Ànd seeg ay gor. Ndax li taxoon mooy il faut ma relever benn défi boo xamante ni dañ ko doon wax naan PDS kese moo naa gañe Touba sans Bokk Gis-Gis. May leen bu ma am yéen du ngay gañe Touba. Te bu neex Bokk Gis-Gis Touba, Cheikh Abdou Bara Dolly la. Parce que c'est un leadership, il faut ñu nangul ko nit ki, kenn ku nekk la ma xam moom la ko Yàlla may. Ma taxaw Touba yóbbu 11 oto yoo xam maa ko moom. Oto yi pourtant samay parking laa ko génne doon ko jaay. Bi walaru oto yi man na 300 millions. Kooku la tax ma di ko def pour ndam. Bi ñu demee Yàlla may la ma waxoon muy waa PDS ñi ma àndul woon gagné woon élection yi.
Yéen tam amu leen, yéen tam amu leen ndam, gañewu leen.
May tamit de si, parce que li tax man am naa ndam, parce que man li tax ma am ndam mooy man musuma dem élection Touba.
Oui.
Parti bi musu dem élection Touba lu dul coalition. Mais boo amee tey jii li nga xam ne yow moom nga am au niveau de Touba, ki nga xam ne mooy njiitu parti bi Dakar, la nga am Touba amu ko Dakar, parti bi am na ndam Touba. Parce que juróom-ñaari conseil nag du caaxaan.
D'accord, mais bu ñu wax ndam.
Tey bu fekkoonte ni maanaam tey bu fekkoonte ni tey jii élection député la, dinaa yóbbu ñaari député.
Non, honorable. Non, honorable, bu ñuy wax non, mais bu ñuy wax ndam mooy nga gagné sa commune wala nga gagné conseil départemental bi.
Voilà. Xam nga gagné si loxol Yàlla nekk.
Waaw. Mais non, loolu waxul ko loolu werante, loolu kenn du ko werante.
Voilà, dama la ko leer pour que gagné man nga def lu nekk, mais gagné si loxol Yàlla nekk.
Waaw, mais mënoo wax da nga am ndam te jëloo mairie bi wala nga am ndam te jëloo présidence conseil départemental bi.
Mais am ndam gi am ndam bi man xëccuwuma woon mairie, mais mel na ni maa gagné mairie, parce que mairie ji bi nga xamante ni def nañ li nga xamante ni mooy li ñu def, taxawal seen liste. Macky Sall wax ne listam bi listam la. Man Cheikh Abdou Bara Dolly may nu man kese maa porté wote bulletin balaa au Touba. Am 77%. Kon am naa ndam parce que kenn ñi mu ko woon Touba, man maa ko def. Te ñiy wote bulletin blanc bi ci mairie bu Touba, ñoom ñoo wote wàlle Ousmane Sonko seen bulletin blanc bi, def confusion boobu.
Et boo ko gis jamono jooju.
Bokk Gis-Gis ma nga fa, mais Bokk Gis-Gis nee naa la musu dem élection.
Waaw, non, mais nag, mais honorable nag, wax ñu loo xel mën a nangu quand même.
Xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga il faut que nga nangu li ma lay wax mooy Bokk Gis-Gis musu dem élection.
Mais mënoo yor sa parti. Non, mais parce que non, mënoo yor sa parti, mënoo yor sa parti
Man bu ma communiqué na ngeen wote bulletin blanc bi mooy sama bulletin. Am na ñoo xamante ni xàmmee wuñu, duñu lire. Nañu wote bulletin blanc bi contre bulletin Macky Sall bi Abdou Lahad Ka nekk. Man loolu laa wax.
ak contre sa bulletin.
Après bi ñu wotee bulletin blanc bi daal ne da ngeen wote sama bulletin mooy Bokk Gis-Gis pour département bi.
Oui. Oui.
Mais am na ñoo xamante ni fi ñuy wote bulletin blanc ci commune bi, bu ñu gisee département bi dañuy gis maanaam bulletin blanc bu Fallou Mbacké muy Yewwi Askan Wi bu ñoom Ousmane Sonko bi, gis sama bulletin mu nekk maanaam bleu, gis bulletin PDS, gis bulletin beneen ak beneen. Su boobaa mën nañu def confusion defe ni la ma waxoon nañ wote bulletin blanc bi dañuy correspondre ak li nga xamante mooy conseil département bi. Ba pare communication bi nga xamante ni ak temps bi ñu waroon am pour maanaam mën a wane suñu bulletin ba ni ñëpp gis ko des na, ndax bulletin Ablaye Wade la ñëpp gënoon a xam.
D'accord.
Te man mbubbuwuma Ablaye Wade, mbubbuwuma Sonko, mbubbuwuma Pape Diop, dama dem kenn menu man kese wane ni man Cheikh Abdou Bara Dolly li ma leen doon liggéeyal Assemblée nationale, sama taxawaay, li ma def sama social si dëkk bi, yéen waa Touba bëgg naa ngeen jox ma loo xamante ni dinaa mën a taxaw si giwaat. Mais il faut ma dellu waa Touba njukkal, li ma defal defaluñ ko kenn, ndax ñu dem ñëpp coalition la demee.
D'accord. D'accord. D'accord.
Te fi mu dem maa jël maanaam troisième commune Touba ci 602 bureaux de vote yi, maa jël troisième commune Mbacké, maa jël deuxième.
D'accord. Ok.
Kooku yaakaar naa ni boo demee ba raw benn Bokk Yaakaar Touba ndam nga.
Mais est-ce que raw mais.